Jërëjëf mbokk yi. Kon ginnaaw bi ñu leen nuyu waatee, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool, di leen dalalaat ci Khalil TV, télé askan bi, Xalilulaay xarit Yàlla gi, saa su nekk di ànd ak yéen ci ay analyse yu am solo, ay jàngat ci lépp loo xam ne day xew ci pénc mi. Jamono juñ toll nii nag, suñu jàngat gi yépp dañu ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi en général, wala ñenn ci ñoom, ci taxawaay bi nga xam ni dañ koy faral di amee, te taxawaay yooyu yee nag doo mun a comprendre naka la. Loolu waral ñu duggaat tey li nga xam ne mooy 2STV, nga xam ni soxna soosu di Astou Dione moom mooy animé, waaye mu àndoon ci ak Abdoulaye Mal. Mu mel ni ki nag dalaloon nañu ki nga xam ne mooy Mourtala Seck. Mourtala Seck nag, su ngeen ko gisee war ngeen ko xàmme, wala ku ko xàmme it war ngaa xam mouvement boobu nga xam ne moom lañ tuddee woon Ñoo Lànk. Taxawe woon na fi taxawaay bu am solo ginnaaw jàmmaarloo bu metti boo xam ni Ousmane Sonko jàkkaarloo woon na ko ak Macky Sall. Ñoo Lànk gii nag amoon na taxawaayu patriotisme bu amoon solo boo xam ni xamoon nañ ko ci ñoom, daan xeex lu bari nag. Dëgg la wala du dëgg si ñoom, Yàllaa xam, waaye daanañ leen gis seen taxawaay ci li nga xam ne mooy askan bi, ngir lan? Xeex injustice ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum démocratie, rey gi nga xam ne noonu la ko Macky Sall doon reyee. Mu mel ni ki nag moom Mourtala Seck mii gis nañ ko tey ci li nga xam ne mooy Matin Bonheur bu 2STV. Astou Dione dalaloon ko, waaye mu mel ni ki nag moom mi xaw ma ndax li ma gis la askan bi gis, waaye moom xàmmeetuma ko benn yoon, ndax li ko waral mooy taxawaayam bi nga xam ne moom la am tey jii. Ba looloo waral tey bi mu ñëwee ci plateau bi nga xam ne mooy bu 2STV, ñi nga xam ne sax ñoom ñoo doon animé émission bi, muy Astou Dione ak nga xam ne mooy Abdoulaye Mal, dañu mujj am problème bu mag ak moom. Ndax li gën a neex ci journaliste, soo dalalee sa gan, sa gan gi li nga xam ne moom mooy li ngeen di waxtaane, muy topic bi, dalay neex yow journaliste bi wala chroniqueur bi, nga gis ne kat kii am na ay argument, waaye tamit ku cohérent la ak boppam. Ba su boobaa li nga xam ne moom nga koy questionné, bu ci répondre dina méngoog yow li nga xam ne moom nga koy questionné. Su boobaa yow daf lay permettre ngay gën a mën a évoluer ci li nga xamante ni moom mooy débat bi, di ko dérouler ba li nga xam ne moom nga bëgg a feeñal ci moom mu feeñ, li nga bëgg a leeral wala moom li mu bëgg a leeral, wala yow li nga bëgg mu leer ci bopp askan bi ba askan bi mën cee jële li nga xam ne mooy xam-xam. Loolu dala koy may, maanaam nga ànd ak koo xam ne nga am gan goo xam ni ku cohérent la, waaye ku am argument la, waaye tamit ay principe am dëgër na ba nga xam ne yow ni ngay débattre ak moom dina la may fi nga ko bëgg a yóbbu nga yóbbu ko fa. Loolu nag mooy li nga koy laaj mu toll tontu la ci lu leer nañ. Mu mel ni ki tey Astou Dione li muy xarañ lool ci wàllum journaliste, waaye itamit kooku di Abdoulaye Mal, donte ne sax des fois nag man moom damay am doute ci moom bu baax a baax a baax, ndax des fois nag ma classé ko nag ci yenn journalistes yi nga xam ne nag du ma mën a comprendre seen doxin, parce que nit nag damay bëgg ko cohérent. Waaw, loolu moom lu am solo la. Waaye mu mel ni ki Astou Dione mi nga xam ne moo doon diriger programme bi tey dafa am problème bu mag ginnaaw bi mu jàkkaarloog Mourtala Seck, ndax li ko waral mooy Mourtala Seck jël na plus de 30 et quelques minutes, daanaka 34 minutes yoo xam ni def na ko programme, mais amul benn wax boo xam ni bu ci faslante xànc mi ak morom mi la. Ba looloo waral sax moom journaliste bi ak chroniqueur bi, wala sax waaw chroniqueur mën nañ ko jàppe noonu, ñoo ñi jàkkaarloo woon ak moom dañoo mujjoon am problème ci nan lañ koy poser question ak itam maanaam taxawaayam mënuñu ko comprendre quoi. Parce que li ko waral mooy waa ji bi mu ñëwee dafa nekk rek di tararari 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 di wax, mais li muy wax yëpp nag, li nga xamante man moom laa ci gën a bàyyi xel te mu insisté ci mooy moom dafa ñëw ne moom dafa taxaw taxawaay boo xam ni dafay fàttali pouvoir bi fi nekk actuel, ndax démb ak barki démb ñoo àndoon doon xeex, te jamono boobu fépp foo xamante ne mas nañ faa woote rassemblement, moom ak waa wala sax ñi fi nekk ci nguur gi ñoo daan bokk ci ay jataay yu ñu daan daje ngir di xeexal li nga xam ne mooy askan bi. Waaye mu ne dafa mel ni que tey pouvoir bi fi nekk actuel, muy Bassirou Diomaye Faye ak nga xam ne mooy Ousmane Sonko, daf leen a xàmmeetut. Mu mel ni ki sax ci ay waxam jàngat nañu ne mu mel ni ki moom dafa mel ni nee na palais bi dafa am lu fay changé, maanaam lu fay formaté li nga xam ne moom mooy cerveau yi, ndax xàmmeetut waa Pastef, maanaam Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, mooy ñi fi nekk régime bi actuel. Ndax nee na li ñu doon xeex démb ak barki démb, loolu la ñu gis mu nekkaat tey jii. Waaye mu mel ni ki tey plateau bi, comme man ni ma ko doon seetaanee, nga xam ne mënu ma woon a comprendre, dafa mel ni ki loolu moo dal Astou Dione ak chroniqueur bi mooy Abdoulaye Mal. Waaye gëm naa ne tamit moo dal sénégalais yu bare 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 bari. Moo tax sax boo xoolee ci bi may mujjee seetlu li nga xam ne moom mooy émission bi, daanaka li nga xam ne mooy commentaire yi bari wu ci, wala amu ci woon sax jamono boobu, ñi ko like tamit bari wut, donte ñi ko seetaan tamit takkuñu woon takku tax ñuy wax. Parce que dafa am yenn gens yoo xamante ni maanaam yow da ngay dem ba toog doo mën a comprendre. Parce que boo xoolee Mourtala Seck mi moom ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax yi, waa Y'en a marre génn nañ fi génn bu ni mel ak ñenn ci ñoom. Après yow da ngay mujj di questionner sa bopp, di laaj ñii maam li ñuy xeexal lan la, wala ki ñuy xeexal lan la, wala ñoom lan la ñu bëgg a wan sénégalais yi, wala lan la ñu bëgg a wax sénégalais yi. Ndax 7 mois wuute na lool ak 12 ans. Léegi 7 mois, léegi nga bëgg ci juger nit ki ci régime am, ci koo xam ne def na fi 12 ans, yow ci 7 mois nga ne da nga koy méngale ak 12 ans. Léegi nag su fekkente ne nag nee da ngay àtte koo xam ne 7 mois la fi defa gum, yaakaar naa ne sa àtte boobu àtte bu dëng lay doon. Ci yow koo xam ne bi mu fi toogee ak léegi ci jooyanti ak jubbanti la toogee, nga xamante ni sax li tax mu war a gouverner dëgg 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 matalugo ko en 100%, nga bëgg ne da nga koy critiquer, nga bëgg ne moom dafa dellu ginnaaw ci ay kàddoom ak ay position yoo xamante ni jëloon na ko ak li nga xam ne diggoon na ko askan bi te defu ko. Yaakaar naa ne am na loo xam ne nit ki su demee tey jii ba dem di ko argumenté, da ngaa war a bàyyi ba gis loo xam ne lu koy firndeel la. Loolu day am solo ci li nga xam ne mooy say kàddu, ndax loolu moo lay yóbbi su fekkee da nga def jàngat, askan bi dinañu mën a dégg ne lii nga jàngat dëgg la. Waaye 7 mois boo ci bëggee àtte ñoo xam ni daanaka tey tooguñu toog bu normal, soo ne da ngay wax askan bi duñ la mën a dégg. Moo waral moom si jëmmi boppam sax dafa amoon problème ak boppam, parce que munta wax benn wax boo xam ne wax bu jub la. Li mu doon wax yépp wax joo xamante ni maam da doon làmbatu di tañax tañaxi rek di dem, te moom sax demoon na ba réer ci ay biir waxam, parce que munta comprendre moom li tax muy wax lan la. Moo waral sax des fois ngeen di dégg mu naan man bu gaa yi jàpp ne ennemi la. Léegi nag wax jooju moom mu gën a amal solo mooy ne pouvoir bi buñ jàpp ne moom ennemi la. Ennemi googu nag li ko dugal ci gémmiñam mu koy répété di ko répété waat, loolu moo nekk ci moom. Parce que ñi nga xam ne def nañ communication ba ci enquête kat yi, ci say biiri wax rek yow mën nañ la faa àtte xam li nekk sa xol dëgg lan la. Moom ennemi la, parce que sortie bi nga xam ne def na ko, sortie ennemi moom lañ ci mën a gis. Ndax bu fekkee yow nekkulee ennemi, war ngaa mën a am jàngat ci lan côté positif ak négatif. Waaye yow li nga xam ne tey nguur gi def nañ ko fi actuel, nga xam ne tey bu fekkente ne rek yow ku sincère ci sa bopp nga, war ngaa xam ne kat ñii def nañu ay jéego yu ama am solo, te it jàmbaar dëgg lañ. Ndax li ko waral mooy dañu fee fekk régime boo xam ne li fi yàqu dafa bëri lool. Kon suñu góorgóorloo ba def yenn effort yi, war ngaa mën a saluer loolu. Waaye itamit war ngaa nangu ne tamit am na ay digg yoo xam ne digg nañ ko, te loolu tolluguñu fuñ ciy wore askan bi. Waaye itamit am na ay doxalin yoo xam ne it waroo leen cee war a ŋàññ, ndax toogaguñu dëgg ci pouvoir niñ ci war a toogee ba nga war a mën a gis ne ñii kat jalgati nañ seeni propos wala seeni li nga xamante ni moom mooy décision yi nga xam ne moom lañ daan jël. Waaye nag moom sa jëmmi boppam tey bëgg naa génn wane boppam, bëgg naa yëglu, bëgg na wala boog jikkoy malhonnêteté dafa nekk ci moom. Parce que man dama jàpp ne malhonnêteté rek moo nekk ci moom, comme ni mu dalee nag ñenn ñu bari ci ay politiciens, ci ay journalistes, ci ay chroniqueurs. Moom gëm naa ne moom itamit noonu la ko dalee, comme ni muy dalee tamit ci ñenn ci société civile bi. Soo xoolee ñoom ñii ñëpp dañuy génn génn yoo xam ne génn yu bizarre lay doon, waaye génn yoo xamante ni daal génn yu ruslu yu gàccewu lay doon, ndax wax dañ ko wax te waxtoom jotagut, ñu wax ko ca bañ ko waree wax waxuñu ko. Mu mel ni ki kon wax dafay am solo ba nga waxee wax ji nekkoon wax joo xamante ni dafa ñor pour nga wax ko, waaye wax joo xamante ni ñorul pour nga wax ko amul sens. Wax joo xam ne tamit ba nga ko waree wax waxuloo ko ba mu romb, soo ko waxee tamit amul sens. Mu mel ni que nag ñenn ci ñoom ñi dañuy faral di génn di wax wax yoo xamante ni wax ju matagut la. Wax ju matagut nag saa boo ko waxee rek dafay mujj doyadi ci li nga xam ne mooy askan bi. Même yow mi nga xam ne sax yaa ko porté, da ngay mujj nga doyadi sa bopp. Loolu nag moo dal waa ji. Waaye mbokk yi, du ñu def leen lu dul nañu ànd ak Mourtala Seck, ñu jàngat ko te bàyyi ko xel, te xam ni ennemi bi nga xam ne moom lay dawale boppam ngir bañ ñu considérer ko moom la, parce que dafa munta supporter régime bi fi nekk actuel, moo waral mu waxee nii. Waaye nag pour mu gën a leer lii ma leen di wax yépp, way leen di continuer di abonné ci Khalil TV, ngeen déglu ko bu baax ak Astou Dione ak Abdoulaye Mar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon laaj. Dina leer su ngeen toppee li nga xam ne mooy vidéo bi.
Ci boppu nguur gi jiite Sénégalais yi, ci ànd yu ñu ànd ak ñoom ci xeex yu bari. May wax le collectif Ñoo Lànk, moom moo bokkoon na ci ñi taxawaloon M2D, loolu yàggul dara. Def taxawaay bu am solo aussi ci aar suñu élection yi passé. Donc hormis électricité bi, hormis accord de pêche yi nga xamante ni Union européenne sax toog nañ ceeg moom ba jébbal leen ci mémorandum ci wàllu accord de pêche yi nga xamante ni secteur la boo xamante ni 600 emplois, plus de 600 emplois directs la. Biñ ci toogee ak ñoom, waxtaan ceeg ñoom waxtaan bu am solo que accord de pêche dafa war a jaar Assemblée nationale, mais suñu accord de pêche yi gisuñu ci benn bu jaar Assemblée nationale. Noonu lañ ko defee aussi. Ku ne gis nañu suñu taxawaay ci wàllu denrée bu cher bi, commission yi fi état bi taxawaloon ci wàllu dund bu cher, ñu taxaw ci taxaw bu am am solo ba ci fii ñu toll nii ci démocratie Sénégal. Man ma bokk ci ñi taxawaloon marche bi waroon a am samedi ba le passé, aar suñu démocratie. Donc je pense que le collectif moom, wax dëgg Yàlla, ci lépp loo xamante ni actuellement mi ngi soxal Sénégalais yi, mi ngi ciy dox. Et ma rappelé aussi foofu que le collectif Ñoo Lànk, ñu bari dañuy jaawale, musul jënd benn carte membre benn parti politique. Moo tax suñu ay position ñu ciy libre di ko wax ni ñu ko xalaatee. Démb li ñu doon wax ci régime bu Macky Sall, ñu gisoon ni du dëgg du yoon. Tey buñ ko gisee te ñu di ko gis, Moom la ñuy continuer di ko wax, parce que ñu bëri dañu daan gis ak régime bi toog, ñuy ànd ak ñoom ci ay xeex yu bëri, ñu dem ba yaakaar ni peut-être benn la, fekk or que dañoo amoon jonction rek, am coalition, am àndandoo buñ daan ànd ci ay xeex, mais tekkiwul woon ni dañoo far ci benn parti wala dañoo jënd benn carte membre bu parti politique. Voilà.
Mais est-ce que bëgg a prouver loolu taxul ngeen def très tôt ci engagé wu ci ay marche ak ay mobilisation yu demee noonu, comme bi ngeen doon waajal te mu jeewul?
Bon Astou, man je pense que xam nga boobu sax du ñoo lànk, mais peut-être man personnellement dama bokk ci ñu taxawal loolu. Mais man Astou, il faut que sénégalais yi xam ni dëgg moom dëgg lay doon, lu dul dëgg du doon dëgg ba àddina tukki. Dafa yàggul dara suñu ay camarades yoo xamante ni dañoo doon dem di déposer ji lettre pour ci ambassadeur Ukraine pour base militaire français yi nekk Sénégal que dañ fi war a jóge. Te loolu régime bii toog doonoon suñu ay frères, ñu daan toog ak ñoom, ñu ko doon wax lu jëm lu demee ni que franc CFA ñu ci doon wax. Mais base militaire yooyu bu ñun bi ñu jugee di dem di déposer ji lettre en 2024, ñu jàpp ñu ci, tëj ñu ci. Te loolu man ku ma waxoon ni 2024 dina am ci régime bii nga xamante moom mooy régime Bassirou Diomaye Faye, duñ ko gëm. Loolu nag dañ ko doon xeex période Macky Sall, mënuñu ko nangu tey ak période que ce soit Ousmane Sonko, que ce soit le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ay fee la comme ni ko ñu bëri di waxee que dañu gis ci wetu Bougane Gueye Dany, ñu taxaw ne dañ koy soutenir ci bi ñu ko njëkkee woolu bu ñu jàppoon ni du woolu yoon. En 2021 photo yee ngi fi, vidéo yee ngi fi, may rappeler ni ñun ñoo taxawaloon M2D. Loolu yàggul, lépp a ngi fi. En 2021 bi ñu wooloo Ousmane Sonko, même chose la ñu def que ak Bougane Gueye Dany. Du personne bi, feey la. Feey la mooy lan? Booba dañoo jàppoon ne nit waroo ko woolu te levé wu immunité parlementaire am. Foofu lañ taxawoon. Et puis même bi période boobu moom bi mu taxawee ne moom du wuyu ju, ñun ñoo communiqué yi ñu ngi fi, ñoo bindoon communiqué ne ko da ngay wuyu ji parce que ëllëg mën nga fi dem ba nekk président de la République, koo fi woolu wala justice bi ku mu woolu day jël exemple ci yow, du wuyu ji, ba mu changé woon avis. Ça pour vous dire que bu ñu ñëwaatee ba fii ñu gis ñuy woolu ay way politique wala ay journaliste wala ku mu mënti doon ci naka sudul noonu, ñun du jëmm yi, mais sénégalais bu mu mënti doon ñu teg la naka sudul noonu, ñu taxaw sa wet. Ci foofu nag laay profité di wax état bi que ñun duñ ay ennemi, ñun duñ ay bañante ak yéen, mais ba jant bi di fay, buñ gisee naka sudul noonu, incha allahu rabbi daañu ko wax fañ ko war a waxee, mais pacifiquement, ci yar, ci dal, ci teggin, rappeler leen la nga xamante ni da ngeen ñu ko doon wax démb ak bërki démb te tey gisuñu ko. Buñ ko gisul daañu ko wax comme nañ ko doon defee ci régime
Mais est-ce que loolu aussi nekkul tout le temps ni homme politique yi di leen jege bu ñu nekkee ci jafe-jafe, une fois ñu egg au pouvoir rek changer posture? Est-ce que yéen tamit waru leen xoolaat seen posture un peu, képp ku ñëw rek ngeen bëgg a ànd ak moom?
Xam nga le problème mooy tey ci loolu sax ñuy wax aar suñu démocratie mi ngi waaj a dajale bépp woy politique ci Sénégal comme ni ko M2D defee woon. Loolu mënut a ñàkk cim réew. Ñun suñu posture mënuñu ko changer, parce que xam nga moo tax mënuñu ko changer? Ñun ay député lañ yoo xamante ni duñ ne ay député comme officiel, mais ay nit ñi nit lañ yoo xamante ni bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee, dafa ci ñun la njëkk a wax que daf ñuy protéger. Te loolu tey gis nañ ci yeex-yeex. Nekkul toog bu ñu daan toog ak ay woy politique. Non, non, woy politique yi ñoo ñu sàkku ñëw ànd ak ñun. Ñoo daan def bu ñu gisee naka su dul noonu soo xamante ni ñoom bu ñu wootee daanu ñu leen wuyu. Ñun suñu wootee lu légitime lay doon, ñoom ñooy ñëw dugg si ji. Nit doo ko dàq ci bu ñëwee bëgg a ànd ak yow xeex boo xamante ni lan ca xalaat moom lay ànd ak yow. Ku ne gis na fi publiquement Ousmane Sonko toog def vidéo ne man le collectif Ñoo Lank laa bokk te fa laay des, publiquement bi ñu ko arrêté ba génn ko mu seet si ñu. Loolu c'est-à-dire ñun mënuñu changer. Xam nga lan mooy changer? Yow yaay changer ay fait, ñun ñu won ne la ñun fait bi lañ mën a ànd ak yow. Comme dem nañ ba mënatu la nekk, dañuy retiré wu. C'est ça. Nekkul aussi que ñun woy politique, du question de woy politique, ñun sénégalais bi la ñuy xool, parce que dirigé wuñ, ànduñoo benn parti politique ci programme, jëluñu benn carte membre parti politique. Day am ay situation yu xew. Xam nga situation bu mel ni courant wala situation te ñuy rappeler ni actuellement sénégalais en souffre, parce que courant bi da ngay gis koo xam ne ñi ngi ci envoyé ay factures yu dul jeex, te bu naree demee nam demee waat ñu wàccaat ci mbedd mi nañ ca wàccee woon, parce que la woon démb munta woon ni tey, te ña ko doon wax ne fi buñ ko waxul ay naafeq la ñuy doon. Beneen bi ci topp, coupure yi gis nañ ni ndànk ndànk mi ni am. Loolu aussi dañ ci interpeller état bi. Newuñu que immédiatement lii dafa war a am, mais dañ leen di bàyyiloo xel comme nañ doon bàyyiloo xel état bi fi jóge. Accord de pêche yi ñu doxoon ak Union des artisanaux du Sénégal aussi, accord yooyu aussi gis nañ ni ñi ngi wax, mais gis nañ ni tey la xewoon ci biir pêche bi mi ngi am ba tey. Jën mi ngi gën a manqué, gaal yi ñi ngi ciy dem te ñenn ñoo koy jël, ñi doon yor looco yi, ñi doon yor gaal yi, bu ñu demee ba amatuñ jën parce que thonier yi wala gaal yu mag yi nga xam ñoom la fi accord bi indi ñooy jël jën yi. Ñooñu bu ñu amul jël dañuy jël, ñoom ñoo mën a jël nit ñi di leen yóbbu ci waax yi. Donc yooyu yëpp mi ngi fi des ba tey, dara changé wul. La fi nekkoon démb ba tey dara changé wul, mi ngi fi des ba tey.
Gisoo leen sax ay pas yoo xamante ni mi ngi commencé di wane ni ñii, même si que changé gul, mais ñi ngi si yoon boobu noonu?
Waaw, xam nga foofu ak le sant nañ ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci sant gi ñu ko santoon mooy période bi nga xamante ni engrais bi ñëwoon na. Man mi dama toogoon salle de banquet palais présidentiel de la République, ma jàkkaarloo président bi fi toogoon ne ko engrais bi ni ñu koy séddalee baaxul, dañ koy séddale séddale partisan, dañ koy séddale séddale boo xamante ni tey ku bokk ci parti bi dañ lay jox, ku bokkul ci parti bi dañ lay jox. Tey bu ñu gisee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw, ñu war a dugg ci campagne, ñu war a dugg ci mbay, mu jël engrais bi séddale ko nam ko war a séddale, wala sax armée dugg ci ba ñëpp ñi doon jot ñu war ñu daanul jot jot. Nekkul damay jël sama boo jaay ko ku ma neex, dañ ko séddale séddale bu jaar yoon. Loolu ñu félicité ko ci, sant ko ci, gërëm ko ci, parce que dañoo bokkoon ci ñu toogoon palais wax ko. Ñu koy félicité aussi ci acte yoo xamante ni ci woote jàmm, ñu gis ko muy woote jàmm, te woote bi muy woote jàmm loolu moom lañ jëkk sax arrangé, parce que moo yor caq bi, te ko yor caq jàmm ngay bëgg. Loolu ñun ñëpp dañ ko ci félicité. Mais ci boor bu ñu gisee loo xamante ni aussi wax dëgg Yàlla doon nañ ko xaar amul, lu demee ni que ay promesses yoo xamante ni ñun la daan toogal dañu ko wax, te buñ doxee tuuti gisuñu ko, day nduroog wor boo xamante ni day waaj a am. May tontu su waay ci question bi mu wax, wa nga dëgg. Ah, man dama yaakaar ne palais bi ku ci dugg dañuy effacer sa bopp quoi. Man loolu sama njortu la quoi, parce que quand même bari na yi ñu doon wax yoo Non, pourquoi du ci dara?
Mais Diomaye du ci dara aussi. Ah, mais su Ousmane Sonko ngeen waxal.
Sonko.
Mais Sonko ngeen waxal.
Diomaye, mais attends, mais ñun yi ñu daan ànd yëpp c'était Diomaye et Sonko. Rawatina bu ñëwee ba fii ñu ne ñu Diomaye moom mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Foofu buñ ci yegsee ñu gisoon tey nga ne ma woon caisse noire ci dafa am yu terre à terre yoo xam mënut a xaar, et puis nga demandé woon ma ne ma état de grâce jaru ko, parce que am na yoo xamante ni bu ñu yégee dees na ko def. Nga ne woon ma train de vie de l'état, caisse noire, da nga yeggoon ba ci ne ma dafa xaraam. Bon, bi ñu yégee ba tey presque ñu ngi dugg ci 9 mois, même caisse noire boobu moom moo des biir palais. Tey nga xool budget bu palais ak budget bu primature, c'est des dizaines de milliards. Nga waxoon ne ma man su ma yéegee lii dama koy dindi, te yooyu jarul xaar quoi. Yooyu dafa doon yoo xamante ni c'est-à-dire xët-xët day tax ñu xàmmee la rek te duñ la wekk, mais dafa doon yoo xamante ni yu ñu mën a régler, lu ñu mën a régler la à l'instant. Léegi nag loolu li mu jur, ñun wax gi ñuy wax ak di fàttali yenn yoo xamante ne dañ ko àndoon ak ñoom. Conseil supérieur de la magistrature, gis nañ li ci xew te dañu ko waxoon. Tey luñ ma waxoon la man ma gëm ko. Donc man je pense que yooyu yëpp bu amee ba pare ñu ne ñu duñ ko fi fàttale, loolu munta ne, parce que ba ngeen amee jafe-jafe ñun ñii ñoo taxoon ngeen am jàmm, te ñun ñii tey nekkuñu dañoo bokk ci benn parti. Ñun li ñu gëm mooy wax bi ñu leen koy wax, bu dee da ngaa jàpp ni tey ennemi lañ, da ngay juum. Sénégal kenn du ko yoree ci xët-xët, réew kenn du ko yoree ci mer, réew kenn du ko yoree ci defante, réew kenn du ko yoree ci xeex ak xuloo. Sénégal li mu dund ci at yi weesu dafa bari, mon frère. Ñi ci dee dañoo bari. Xeen chaque jour moo wax ko, xëy na fi amoon, parce que bu ñu demee ba policier daanu, Sénégalais mën a ñëw dóor ko brique, bañante moo amoon à 100 %, taalante ay kër, rayante, waxante lu ñaaw, dañ ko dund, c'est assez. Te loolu nag laa gis ni moom moo nekk di ñëwaat actuellement. Loolu laa gis ni otage bi ñu way politique yi téye moom moo nekk di ñëwaat. Te ngal la Non, mais ci discours yi ngay dégg muy am, mon frère, la amoon ci ay discours ba tey moom moo am, la amoon ci ay violence ba tey moom moo am.
Ci naka? loo ko mën a
Man je pense que te loolu nag j'interpelle le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, parce que man dama gëm ni lépp loo xamante ni am na ci à 80 % moom moo yor responsabilité, parce que moom moo yor maanaam bànqaas yi nga xamante ni moom moo mën a apaiser dëkk bi, moom moo jiite. Et ñun dañuy gis ay discours va-t-en-guerre rek lay def. La quasi totalité ci ay discours am c'est va-t-en-guerre. Opposition bi dafa toogoon ah.
Mais yan discours va-t-en-guerre la fi yëkkati?
Fa laa jëm ni. Opposition bi dafa toogoon ci premier mois yi, mais boo seetloo monsieur Ousmane Sonko moo génn cokkaas leen ne leen ay tapet ngeen, xaaju lacrymogène bu daa bu taakee da ngeen di tëb. Te ñooñu noonu bari na ñoo xam ne ma xam leen ca ba nga ko soxlaa ci ay woote dañ daan ñëw di la soutenir. Et je pense que du loolu moom mooy defar discours bi, du kii tapet la, Wala kee dafa ragal. Non, attends.
Loolu c'est de la politique.
Waaw, non, attends, non, attends, ma expliquer. Du kii tapet la wala kee dafa ragal. Xam nga discours bi actuellement lan la? Yàlla teral na, Yàlla wane na, am na fu mu la jëlee, am na fu mu la indi tey. Les priorités, mon frère, sont ailleurs. Priorités yi mooy lan actuellement, mon frère? Dañoo félicité woon gouvernement bi ci wàññi gi mu wàññi dund gi, parce que ñun ci loolu lañ doon dox. Mais suivi amu ci. La ceeb doon jar bërkaati démb ak bërki démb, tey dafa yokk sax, parce que y a pas de suivi. Ministère du Commerce actuellement deful liggéey bi mu ci war a def, parce que contrôle total bi war a am ci boutique yi amu ci. Contrôle total bi war a am ci ñi nga xamante ni buñ subventionné, ñoom ñu ay Sénégalais yoo xamante ni buñ subventionné ñu jënd lu bari denc, buñ demee ba loolu manqué ñu génne ko di ko jaayee lu cher. C'est ça les priorités actuellement. Et moi je pense que yooyu yëpp buñ ko xoolaatee ci dund bu cher bi nga xamante ni Sénégalais actuellement, ku waxul méttiwul, ku waxul méttiwul. Dëkk bi dafa métti, ah. Non, si dafa métti. Métti googu nag dafa am loo xamante ni ñun ñaar lañ ci xalaat. Saa su nguur ñëwee dañ koy wax. Waaye nag bëgg nañ di gis ñu yor nguur gi aussi di wax ci question yooyu, di wax ni député yii ñuy waaj a fal, ku ci dem bul nekkal sa parti, nekkal fa askan wi, parce que la quasi-totalité des députés ñuy fal fii, heure ut jot na rek di nga dem wax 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 ba li ba ñu jox la, mais boo demee li la sa parti wax ngay def. Et pendant ce temps Sénégalais yi, boo demee bëgg extrait nii, Sénégalais yi mënuñu am extrait de naissance. Da nga dégg benn way politique bu ci génn wax pour nga am extrait, c'est tout un problème, rang la, da ngay sonn. Ci loolu la ñuy xaar monsieur Ousmane Sonko mu wax ñu ci, indi ñu ci ay solution, mais du daggasante, du tàppante, du xeex, du kii tàppet la, du yooyu. Sénégalais yi actuellement dañoo jël jox la ne la dañoo bëgg mu changer, mais ba tey naada gisuñu ko.
Yow daal gisoo si yoon bu ñu tegu daal gi jàppoo ne daal yoon bu baax la.
Naada boobu Non, man li ma gëm actuellement, man li ma gëm. Xam nga caaxaan baaxul, te ñun wax dëgg Yàlla dañoo très bien placé pour li ñuy wax ni ñu koy wax, te ba wàllu bufta suñu borom ba jant bi di fay, xanaa ñu bàyyi dem toogi suñu ay kër. Mais lépp loo xamante ni da ngay ci gis ku la woo, ah, naan la non, mais saa yi di wax wax yoo xamante ni ça à la fin da nga naan mais ñii lu xew, c'est-à-dire man est-ce que ñii ma doon nekkal bërkaati démb ak bërki démb, man est-ce que ñii la quoi.
Mais
C'est-à-dire loolu man je pense que dafa doon loo xamante ni lu ñu war a xoolaat la, te xam ne actuellement Sénégal moo nekk suñ kaw ñun ñëpp.
En tant que mouvement citoyen, tey yow sa gis-gis da nga ko accès rek ci maanaam changement bi ci nguur gi la, par rapport ak opposants yi ñu nekkoon, wala langue politique bi ñi ko sekk la, wala yow da nga gis rek ne ci benn boor bi la?
Non, pourtant bi may wax peut-être de bàyyiwuma xel, mais dama ne way politique yi, que ce soit du pouvoir et de l'opposition, dañoo jël otage askanu Sénégal. Jël otage bi asu joom mooy lañ doon dund depuis 10 ans ci politique rek lañ ko teg. Asu chaque jour nga gis politiciens yi indil ñu loo xamante ni day delloowaat askan wi ginnaaw. Pas pour nga gis politicien boo xamante ni day wax luy avancer loo askan wi. Mais ba ci pencum ndayu réew mi nga xamante ni mooy nomenclature ci wàllu way politique yi, boo fa demee opposition mi ngi xool nu mu tëjee pouvoir, mi ngi xool nan lay tëjee ki nekk opposition, ki nekk opposition mi ngi xool nan lay génnelee lu bon wala waxal lu ñaaw. Lan nga gis ci way politique yi? Ku ci ne boo amee sa morom problème doo ko wax ci wàllu xam-xam, da ngay dem fuye passé, da ngay dem fuye ay parents, da ngay dem fuye lu bonam, nga génneel ko ko tegal ko ko ci penc bi. Loolu la ay way politique yooyu la ñu am actuellement. Que ce soit du pouvoir et de l'opposition, boobu ba tey loolu rek la ñuy dund. Ku mer ku ànd ak tey sa morom, maa ngay fàttaliku ci Karim Wade ak Diomaye Faye way avant élection yi, biñ ne élection du am, dañoo coowoon. Biñ demee ba élection war a am, ñu ne Diomaye mooy Karim, Karim mooy Diomaye. Le cas de Mimi Touré, chaque jour ñu wax ko. Tey ñaata personne ñoo dee ci fii la ñu fekk, c'est-à-dire ñoo doon génn quoi.
Entre 2021.
Waaw, ñun la quoi, ñun ñoo fi, c'est-à-dire lépp ñu leer comme l'eau de roche. Mais tey naxante moom moo am. Bu ñu demee ba nguur gii ne ma woon man de ah gëwuma ku may wax wàllu transhumance, nga gis ku bokk ci liste dem dugg ci liste ba nekk troisième wala cinquième, tourné tey mën a ñëw ànd ak yow te génnoo ko ne ko lii ñun duñ ko nangu parce que am nga foo nekkoon. Loolu lañ doon xaar quoi ñun. Sëñ bi lii mënuñu ko nangu parce que moom lañ doon xeex démb ak bërki démb. C'est pas légal, lii rafetul, lii baaxul ci suñu ay doom. Mais nga tourné ànd ak moom di politique, ànd ak moom, toog ak moom, te yow nga ne ma woon démb lii man du ma ko mën a mës a cautionné. Ñu tourné waat gis beneen façon xeen bu am, ànd ak nit démb ak bërki démb, mu daanu tey lu ñaaw lu ne nga wax ko ko.
Lu bon lu ne nga wax ko ko, ñii fi nekk di la ci jàppale.
Dañuy ñëw, bon, xam naa ne du ma étape par étape parce que dina bëri lool, mais bu ñu jëlee benn cas, par exemple le cas de Bougane ak li nga xamante ni moom lañ ko toppee woon, muy refus d'obtempérer, ak anam bi nga xamante ni moom la jël, comme si qu'il est vraiment décidé de s'opposer de cette manière. Yow, naka nga gisee loolu pour le cas précis de Bougane, sa manière de s'opposer ak li ñu ko doon toppee?
Ñun jëmmu Bougane ñoruñu. Je fais partie de notre collectif comme Ousmane Sonko ni ñu ko waxee woon, mais du jëmm ji moo ñu ñor. Asu fii la ñu lu fi Ousmane Sonko waxul magistrat wala généralu armée. Parce que fii procureur dee na fi sax, Pastef am ñu ci fecc rek. Non, si c'est la réalité, am na fii. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire fii ñun dara beesu fi. Tey bërki démboo njaay, mais Ousmane Sonko yorul bal nekk buntu këram, mën naa ne sax du def lu raw menacé ab policier, yor bal bi nii di tël. Loolu bërki démb la, yàggul. Ñun mi ngi ñu fi fekk, dara beesu fi. Luñ fi waxul magistrat amul, luñ fi waxul ay généralu armée amul, luñ fi waxul ay ñoo xamante ni plus haut autorité de ce pays, le président de la République amul fii ci dëkk bi. Amuñu leçon bu ñu mën a delloo ci li un certain Bougane Gueye daan di def. May naqarlu nag man personnellement que suñu way armée bi wala suñu way gendarme yi ak police, dama ko yàgg a wax ne leen bu ñu amee jàmm bay ñëw di def émission, ñoo nekk ci frontières yi di ñu protéger. Tey bu ñu mënee génn am jàmm suñu biir, c'est parce que man soo ñëwul, su ma ñëwul sa kër tooñ la, c'est parce que daa am koo xamante ni dañ koy wax police, nga mën a dem laaxatu ci moom ba man du ma la tooñ. Ñooñu man dama leen di respecter, bu ñu la joxee ndigal da nga ko war a def. Mais li laxatu ci ginnaaw avant nga xamante ni ñun ci boobu sax la ñuy gën a wax, nga xamante ni ay acte la yoo xamante ni politique politicienne la, yoo xamante ni ñun jàppoon nañ ni dafay dañ bu yàgg. Bu ñu ñëwee gis ñoo xamante ni ñii ñun ñii daf ñoo gëmoon ni lii du ñi du jaar ci ñi, ñu gis yu ay même chose di am. Asu du ñu ne dañuy opposé wu état, du ñu ne dañuy, mais nañ ko doon defee ci régime mu Macky Sall lañ koy defee ci régime mu ñii. Malgré ñii lañ gën a jege woo, ñii suñu xëy xarit lañ, ànd nañ ay at yu dul ànd nañ, xeex nañ xeex bu ne. Mais bu ñu gisee loo xamante ni tey dañ ci war a wax, war a wax dëgg. Démb ñu ko doon wax sànq wa Macky Sall waxuñu leen ko, ñun ay naafeq la ñuy doon. Mooy lii ma la fi résumé, mooy lii ma la fi résumé lépp. Asu mooy profité foofu di wax insécurité bi am ci dëkk bi, c'est-à-dire attends quoi, asu ke nit ñi kenn amatul fitu dox yow kase. Ñi ngi wax nii rek di ko bluffé di ko bàyyi, mais insécurité dafa am ci dëkk bi total. Te da ngay dem ci benn koñ côté ñu jal fa ay gendarme yu dul jeex, nga dem ci banlieue bi wala feneen fu ko gën a soxla doo ko gis way takku der, dañuy am problème mu effectif. Et man jàpp naa ne loolu la askanu Sénégal actuellement soxla ku leen ci jàppale. Askanu Sénégal dafa soxla ku ñëw ne leen fexe naa kat ceeb bi, askan bi aussi jàpp ji, parce que dafa am yoo xamante ni du problème mu état, problème mu askan la. Parce que ki ñëw fekk égo bi ndox mi war a jaar bu tawee, nga ñëw def ci mbalit, sotti ci ay kii, loolu du état. Loolu askan la. Donc man question yooyu laa jàpp ni ñun moo ñu gën a ñor actuellement. Mais du question de discours de bañante, te loolu lañ gis way politique du pouvoir et de l'opposition duñu indil. Ñun nag suñu côté dañuy lancer appel état bi fi toog, à nos frères, man frère sax laay wax que ñun duñ seen ay ennemis, ñun bañante wuñ ak yéen, parce que ñun bu ñu sañoon ngeen réussir, parce que bu ngeen réussir, Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun ñoo réussir. Yéen bu ngeen amee jàmm, ñun ñoo am jàmm. Mais ngal la nañ doon waxee dëgg Macky Sall bërki démb di ko fàttale yenn yi balaa moo dugg ci li mu dugg. Ñun loolu lañ leen di fàttale. Nguur nag bari na ku ci dugg tey, maanaam day fàtte ku koy wax dëgg wala day buggul.
Parfois ñu ne da ngeen teel a jug lool parce que 7 mois doo nga lañ fi defagum.
Dëgg amul teel.
Vous demandez un bilan boo xamante
C'est le premier ministre Ousmane Sonko qui nous avait dit que 2 mois c'est trop pour état de grâce. Mais yow yaa ne ma woon man su ma yëgee appel à la candidature mooy am, yow yaa ma ko wax, man gisuma ko, mais dama ko wax. Yow yaa ne ma woon li ma fi wax yëpp, yow yaa ma ko wax. Base militaire, yow yaa ma ko wax, ñoo ko àndoon. Franc CFA, yow yaa ma ko wax, ñoo ko àndoon, ñoo ko àndoon. Caisse noire, yaa ne ma woon baaxul ci réew, ñoo ko àndoon. Mais léegi nag asu loo bëgg, ñun loolu lépp gisuñu ko ñun actuellement. Da nga bëgg ñu toog nii rek di ko xool di ko raay, parce que lan la dañ koy wax, parce que loolu dafa gën ci askanu Sénégal.
D'accord.
Et je pense que foofu sax laa bëgg a waxaatee woowaat tous les mouvements citoyens de ce pays, tous les, comme ni ñu koy waxee, les activistes de ce pays, Dañoo mës a taxaw ci lépp loo xamante ni amoon na fi, waaye ma leen di woowaat ci ñu dajaloo. Dajaloo bi du pour xeex kenn, waaye pour wax ak ñi fi ne la ngir Sénégal bañ a delluwaat ci guuta. Man su ma sañoon waxtaan mooy amaat réew, dañ koy wax ci waxtaan. Mais lii ma gis nii, gis nga bu continuer, lu pire 2021 wala 2022 moo am, te boobaa Sénégal du ci gagné, Sénégal da ciy perte.
En fait, ban Mourtala, c'est vrai li ngay wax nii lu neex a dégg la par rapport ak li woy politique yi doon def comme promesse. Mais tamit yéen da ngeen ci, yéen aussi ñu bëri dañuy wax ne souvent da ngeen di ànd ak woy politique yi, mais su ngeen yeggee benn niveau, woy politique yi accès au pouvoir, bu ñu leen tabbul fenn wala sóoraale wuñu leen wala contacté wul leen, ngeen amaat beneen position. Parce que lu tax ma wax ko mooy tey bu ñu gisee ngeen ànd ak ku mel na Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany quand même am na, xam nañ ne façon bu mu opposé wu, bu mu commencé opposé wu, yaa ngi koy wax léegi li Sénégal jot a dund, moom dafa am fu mu bëgg a yóbbuwaat Sénégal. Aussi loolu pour man, à un moment donné, même bu ngeen jëlee position, il faut dire quand même la vérité aux hommes politiques. Parce que yaa ngi koy wax léegi, maa ngi la doon déglu say kaddu, xaar ba nga ñaawlu li Bougane def. Parce que refus d'obtempérer quand même, on ne peut pas l'accepter dans un pays. Pour man, takk der bu la waxee yemal fii, fii nga war a yem, bu la waxee bul dem fii, fii nga war a yem. Aussi à un moment donné, wax ce langage de vérité là aux politiciens, leen loolu seen wàll la. Mais ñu Sénégalais yu bëri dañoo jàpp ne yéen, que ça soit ñoo lànk, Y'en a marre entre autres, ñenn ñu bëri souvent bu ñu amee benn taxawaay, bu ñu leen tabbul après, dañuy am beneen taxawaay. Loolu la nga ciy tontu.
Léegi man dama lay jox benn rappel nga xam ko. Depuis 5 ans amul élection bu fi jaar te ñu woo ñu nañu kaay leen dugg ci liste yi, gisoo ñu dugg ci benn liste.
Woo nañ leen pour ngeen ñëw dugg ci ay liste.
Benn ñaar yii rek a ci mujj. Mosuñu dugg ci liste, mosuñu joxe suñu casier judiciaire. Élection maire amul, am na ay département yoo xam man mii maa fa waroon nekk, man personnellement.
Waaw.
Bañ demee ba yegg ci, dama ne ndeysaan, par le biais du professeur Malick Ndiaye ba nga xam ne moo doonoon suñu mag ci collectif bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, professeur Malick Ndiaye. Ci gannaaw bu ma waxtaanee ak moom laa delloowaat lépp. 5 ans élection yi fi jaar bari na, n'est-ce pas? En tout cas li ma la mën a xamal mooy ñun mën nga dem ci état bi yor ñu yor, laaj leen ñi yor, ñoom ñoo yor wàllum pal geeg pol gi, nga laaj leen ndax ñun laaj nañ ñu wala laaj ñu ak ñun lan lañ tontu.
Ah bon?
Waaw, loolu moom dama la koy gis nga sa waay, il faut nga xam ne dëkk bi, réew mi, am na ay nit ñoo xamante ni ay député dëgg dëgg dëgg, ay sénégalais 100% lañ. Du woy politique bi, mais Sénégal moom moo leen ñor. Am ñoo xam joxe nañ seen bakkan ndax Sénégal, dañoo xam loolu. Am na ñoo xamante ni actuellement Sénégal rek donc kase, parce que ñun aussi, soxna si kaay ma, mon frère, kaay ma xamal la, ñun wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun bi ñuy ñëw ci xeex bi fekkoon na alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla. Actuellement keroog la ma yëkkati sama xol ba ñu woowee Bougane, bañ ko woowee, ba waxuma la woo bu mujj bi, woo bu njëkk bi, bañ ko woowee, li yëkkati sama xol, yëkkati xolu sénégalais yu bëri bañ dem taxaw ci wetam, c'est parce que injustice moo baaxul. Des fois nit nga bëgg a nangu fukki dërëmam mu jox la bakkanam, du fukki dërëm yi nañ ko bëgg a nangoo ci moom la. Rawatina ñu nekk ci régime boo xamante ni ñii fi ne ñoo daan waxtaan ak ñoom ci question terre à terre yi nga xamante ni moo fi am actuellement, di ci waxtaan ak ñoom ba yaakaaroon ni lii moom ci àddina dootul amati Sénégal. Actuellement bu ñu ñëwee Sénégal dañuy indi yeneen problématique yoo xamante ni moom mooy régler dund gi, mooy régler yeneen problème mu Sénégalais, mais détail yii nekk Sénégal, le diable est en détail, te man damay ragal mu dugalaat ñu ci guuta.
Lan nga yaakaar ni moo war a nekk taxawaayu sénégalais ci législative yi ñu jëm?
Waaw, non, sénégalais d'abord, le collectif ñoo lànk ba keroog barki dem def nañ ko ak TV5 Monde bu ñuy interviewé que dañoo baal leen ma sax ci loolu, dañoo woo sénégalais yëpp ngir ñu dem retirer seen carte électeur d'abord. Def nañ, wax nañ ko na sénégalais yëpp dem retirer seeni carte électeur, dem jëli seeni carte électeur, bisu vote ba na ñëpp dem xool ka gën ci ñoom wala kañu yaakaar ni kii am nañ ci moom xel mu dal, ñu dem ñuy voter.
Joxe woo leen benn consigne?
Non, joxe, wax dëgg Yàlla joxewuñ benn consigne. Ci foofu nag la ñuy fàttalee sénégalais que vote yi dafa am solo. Ñi ñuy fal aussi ñu leen di bàyyilooy xel ngal la ngir Yàlla, ku ci dem bul toogal sa parti, toogalal askan bi, parce que dafa yàgg, du benn du ñaar, askan fal la ngir ay problème mu dëkk wala ngir ay problème am moom, nga dem li la parti bi di wax rek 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 ngay doxal. Et puis ñu bëgg ensemble meilleur, parce que ensemble yi ñuy gis nii, comme ni ma ko waxee sànq rek, ku ci ne day fuyee sa passé morom pour xool lu bon ngir nga mën ko exposer. Te ensemble loolu ñu yóbbu ñu fa, li yóbbu nit ki ensemble mooy xool jafe-jafe askan wi pour mën ko teg, pour.
Pour mën ci indi ay saafara.
Surtout le débat de l'opposition quand même est très bas.
Non mais bien sûr.
Ñoom Bougane ay Pastef Valda la ñuy wane. Amul dara loo xam ne wax nañ ko ci wàllu programme aussi.
Xam nga, mon frère. Man soo ma dégloo, wallahi alazim.
Mais man damay bëgg ngeen di wax opposition bi aussi dégg comme ni ngeen koy waxee pouvoir bi, parce que loolu day tax ëllëg du ngeen am déception par rapport à ces hommes politiques là, Mourtala.
Mais mon frère, kaa ma xamal la benn affaire. Ñun saa waay, kaa ma xamal la mburu, ñun su ma nee la mburu foof ko fëriñ. Au début, opposition comme pouvoir, c'est-à-dire amul kenn ci ñoom koo xamante ni ñun di nga def naka sa dul noonu te duñ la ko wax. Xam nga sànq da nga wax nga ne affaire Bougane, ma ne la man personnellement, man amul opposant ci kaw suuf bu am maqaama def naka su dul noonu ma teg sama tànk sa wet, amul ci kaw suuf. Mais bu ñu gisee loo xamante ni lii dafa doon loo xamante ni luñ doon bañ démb la, mais dañ koy wax. Mais opposition bi, ma waxaat la beneen affaire, mon frère, man dama gëm ni opposition bi ngay wax nii sax, man xam nga dafa am ñaar. Sénégal mënuñu continuer di opposé wu wala di am problème wala di am coow wala di bañante. Man xam nga lu ma gëm, c'est-à-dire état bi fi nekk actuellement, woote yi mu doon woote ci yi passé ba ni mu koy wootee baaxul, parce que ña war a yi mu war a woo yëpp woowu leen. Man non, loolu interpellation bu ma leen di def la, mon frère. État bii fi toog, c'est-à-dire woote yi mu doon woo pour dialogue wala pour waxtaan, ñu bari woowu leen. Ñun état leen daal benn yoon envoyé nañ moo ko lettre, mooy bi ñuy def seen passation de service. Te pourtant état bii fi jóge, lu mu mës a def suñu lettre à la minute la koy indi. Ba ci bi mujj bi ñuy invité ci affaire dialogue bi, ñu ne ko duñ mën a ñëw parce que gis nañ dañoo bëgg a exclure benn victime politique, duñ ci mën a teew. Mais lu dul loolu, woo yim ñu woo ñëpp officialisé ko, mi ngi fii écrit noir sur blanc, lépp dañoo dem wuyu ji toog parce que Sénégal moo ñu. Mais ñii ñun ci lañ jàpp actuellement, c'est-à-dire man dama gëm ni nguur am li ma gëm, man seetlu ko ci Ousmane te sañ ko koo wax en tant que frère, mooy dafa yaakaar ba tey moo nekk ci opposition bi.
Ousmane Sonko.
Waaw, dafa yaakaar ne ba tey moom moo nekk ci opposition. Lii may wax ne dama koy wax en tant que man Mourtala ak le frère Ousmane Sonko, am naa ci droit. Non, man li ma gëm seetlu ko mooy dama gëm ni maanaam leadership bi nga xamante ni moom moo war a taxaw pour jiite opposition bi nga xam ñoo fi nekk, yaay seen kilifa. Yow yaay doxal, yow yaa yor seen dund, yow yaa yor seen courant, yaa yor seen ndox. Dama yaakaar ni loolu dafa xaw a des. Dama yaakaar ni Ousmane deret ji dafa tàng ba tey ci wàllum xeex. Et or que actuellement boo xeexee ba jot, da ngaa war a xool nag noo liggéeyee. Mais ba tey ñun ci xeex lañ nekk. Et loolu buñ ko continuer, man jàpp naa ni duñ liggéey.
Yaa ngi wax les incohérences de Ousmane Sonko comme premier ministre. Mais ci wàllu transhumance boobu ñuy wax, dañu déglu Ousmane Sonko mu am lu mu wax, kaddu yu am solo, mooy que woowul kenn, demul seeti kenn. Alors que à l'époque dañ doon gis ne Macky Sall ak ñu mu àndal dañ doon dem seeti nit wala woo ko waxtaan ak moom, ay fait mu ngi fii. Tey jii moom mu ne woowul kenn, demul seeti kenn, te képp ku ñëw aussi ñoom ñoo nekk au pouvoir. Comme dañoo nekk au pouvoir, ku ñëw mënuñu la wax ne demal, waaye tamit ku ñëw na nga xam ne ñoom am na lu ñu tëral, am na loo xam ne si la ñu nekk. Moom nee na waxam démb ak waxam tey dara wuute wu ci.
Non, xam nga man boo xoolee waxuma sax transhumance ba tey, man dafa benn cas boo xam ne moom moo am.
Mooy ban?
Wala ñaari cas yoo xamante ni ñoom ñoo am te mënuñu ko fàtteloo. Parce que dafa am lu fi jaar ñu ko doon naqarlu di ko bañ. Ma ne Mimi Touré laa wax, kenn ñun kenn mënuñoo rafetal nekkam ci nguur gi. Parce que 11 ans la def ak Macky Sall. Léegi da ngay nekk ak nit 11 ans, 10 ans, lu ne mu defal la ko, nga wax ak moom lu ne lu baax loolu. Et puis c'est-à-dire man dama gis ni c'est-à-dire wàccu lekk la quoi. Da ngay nekk ak nit, yow tey da ngay nekk ak man, defal ma lu baax, heure wàcc la jot dama lay wàcc immédiatement, te loolu léegi défilé Sénégal quoi.
Ah mais bu la Pastef Pastef mënu ci dara.
Waaw, non, attends. Waaw, mais waxuma Pastef de.
Waaw.
Non.
Non, dama bañ comme ñenn ñi ni ñu koy jàppee Pastef dafa recevoir les transhumants.
Il faut nga déglu. Il faut nga déglu ma, ma expliquer la. Man tudduma Pastef ci wàll woowu. Dama ne dafa am fii ay fait yoo xamante ni ñun nit duñu ko mën a rafetal. Mënoon maa gëmloo ne Jomaay mooy Mimi, Mimi mooy Jomaay. Bërki démb maag yow a daan toog nga ko daan yàq keteme. Rien que en 2022 élection législative yi amoon, da ngay naan yàkkante keteme, nga ne ko yow lii moom, mu ne la ba ngay dem Sweet Beauté man joxuma la carte. Tey munoo ñëw saggal man di gëm ne ma moo rafet wala moom moo baax. Le cas de Mimi Touré, man par exemple, man kooku mënuma ko d'accord, parce que lu ñaaw lu amoon ci régime bi ngay wax moo ko ànd ak ñoom pendant 11 ans. Tey mënoo ma ñëw di ma rafetal kooku parce que man nga daan toogal di ma wax ni kii du ku baax ci askan. Tey mënoo ñëw nga ne ma da nga koy sang rafetal ko ba mu set, ma loolu mënuma ko gëm. Beneen bi ci topp, même bu dee da nga may ne nit balaa moo dugg sama nguur da ngaa war a bokk ci parti bi wala da ngaa war a mel nii, fii ak ma Mimi Touré moomu génnul foofu, ku ne mën naa dugg ci nguur gi.
Parce que c'est ça la réalité, loolu moom mooy dëgg. Démb ak bërki démb daal, ñu nekkoon ak Macky Sall, nga xamante ni ñoom ñoo doon ànd ak Macky Sall, nga xamante ni régime bi fi jógee, ñoom lu ne def nañ ko ci. Tey ku ci nangu ànd ak yow, mën nga ko rafetal, setal ko. Beneen bi ci topp mooy le cas de Déthié Fall. Man dama koy naqarlu parce que transhumé sax mën nga ni Ousmane Sonko li wax d'accord naa ci, woowul kenn, demul ci kenn, d'accord naa. Mais nit ku dem ci beneen liste, ànd ak ay nawlem, joxe kàddoom ba dugal officiellement, nga dugal ko ci sa, nga dugal sa tur ci liste bi, nga xëy nga wor. Wor boobu laa ne Ousmane Sonko war ko woon nangu ci moom. Waroon na mën a génne ko lii mënuñu ko nangu, parce que lu ñu doon bañ la démb ak bërki démb. Man ci yooyu laay xaar Ousmane, parce que loolu lañu gëm la woon, te tey duñ ko weddi ba tey. Ah, dañoo gëm ni dafa nekk ci yoon bi. Nekk ci yoon bi mu ci nekk nag moo tax ñu koy fàttali. Fàttali bii ñu koy fàttali nag moo tax ma waxaat ko ñetti yoon. Fàttali bii bu mu leen mës a gëmloo ni ennemi, ñun seeni ennemi lañ. Kon dañuy dëkk di ko doon, parce que fii ak yéen a ngi def lu ñu d'accordul ak yéen, ca saas ya daañu génn wax leen ko comme nañ ko daan defee ci régime yi weesu.
D'accord, Mountakha.